Dafa am kii, dafa am fonds politique. Président Assemblée nationale day dem ba ay 3 milliards, 4 milliards. Waaye c'est léegi ñooñ te ñoom Pastef lañ nekk. Waaye léegi kon ñii anti système bi ñuy wax ak révolution, ban révolution la? Ousmane Sonko, gis nga juge dem lu mu ko toppee nii di wax 750 millions par mois. Donc kon man dama bëgg xam ñoom lan lañ mën a reprocher Diomaye ba tax ñu ne duñu ànd ak Diomaye wala Diomaye traître la. Lan ñoo yem.
Juge dem da nee na moom ba tey balaa muy am satisfaction, il faut que ñu indi leeral ci li nga xamante ni moo di fonds politique yi mu tudde woon Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di jëriñ bi nekk wàllu finance. Ba noppi tamit lu ni mel, donte ni Cour suprême da ko gàttal, da ko gàntal, moom nee na dafa fas yéene saisir cour de justice bu CEDEAO.
Waaw, mais xam nga juge dem dafa nekk di def rek lépp loo xam peut-être yoon may na ko, parce que amul normalement en étant un citoyen sénégalais, waxuma sax opposant, képp kuy citoyen sénégalais am nga droit tu te poses ces questions d'après leurs engagements. Ñoom bi ñu ñëwee ne dañuy jël pouvoir, bi ñu ñëwee dañuy dindi lii, dañuy dindi lee, dañuy dindi lee. Ousmane Sonko moo wax ni képp koo waxati ne ko da nga am fonds politique, da lay topp ci yoon. Juge dem mi ngi ko ci topp boobu ba léegi. Mais juge dem yamul ci loolu de. Juge dem dafa bind ay lettres dem laaj leen ne pour ñu répondre ko ci fonds politique bi ñuy wax Ousmane Sonko, dëgg la wala du dëgg?
Waaye nee na laaj am ci tontu.
Mais amul kaay ma wax benn affaire de, du ci Diomaye, du ci primature, du présidence, amul kenn kuy taxaw nekk opposant wala nga nekk doomu réew mi bëgg lu leer di laaj ñu faale la. Amul, amul, amul de. Ba ci Pape Alé Niang barki dem, gis nga bi ma ko yóbbulee lettre yi pour wax ko Birame Bigué samedi passé rek, Birame Bigué mi ngi commenté match yi foofu. C'est-à-dire en réalité dama bëgg wax ni la ñoom ñoo gën a yées li fi nekkoon. Li Pastef di reprocher Diomaye, loolu seen intérêt crypto personnel la, c'est pas pour le peuple sénégalais. Li tax Diomaye taxaw di siisu mooy topp Mimi Touré la. Loolu ay guerre crypto personnel la ba tey. Mais gisuma ci kenn koo xam da nga ni lenn rek la Diomaye peut-être tane Sonko, mooy Diomaye moom bëgg na jàmm, woote na jàmm quoi. Mais Sonko moom dafa jàpp ni defante bi dafa war a yegg ba mat sëkk. Loolu kese mooy problème bi. Mais en réalité ñoom ñëpp amu ci kenn koo xam ni mais yow yaa ngi lijjanti Sénégal. Xoolal barki dem Abass Fall génnul def émission Walfadjri, def fa émission 1h30 minutes. Est-ce que dégg nga ko benn yoon fu mu waxee waxu tabaski bii nii, occupation yi ñuy xalaat?
Waaye ñëwaat na ci sur ce qui s'est réellement passé en 2024 ci ba ñuy waajal président yi.
Mais loolu
présidentielle bi wax na tamit ci charte bi nga xamante ni tënkoon na leen, waxaat na ci pare na indi naay leeral daal.
Man leeral yooyu man dama ko doon xaar ci mu nekk ci la Barthélémy Dias daan def tabaski bu jeesee, bu musaan jot des ay un mois wala 15 jours wala 20 jours comme nii, di dimbali Sénégalais yi, def social. Mu am budget boo xam day génn mairie Dakar, muy dem di dimbali Sénégalais yi, jënd xar fii, dimbali nit ñi, tàqale, dem jël benn entreprise bu mag bu mel ni Auchan def sponsor, ñooñu ñëw, xam nga maire bi jël, mu jël engagement publicité yi, panneau yi, jàppale leen, ñooñu def publicité, xaalis dugg ci, mu jël ko def, xam nga yooyu. Indi xam-xam.
Parce que moom neen dañoo bëgg foqati mairie bi ci ay loxo.
Kan mooy foqati mairie bi ci ay loxo?
Abbas loolu la wax de.
Kan mooy laaj ko kuy foqati mairie bi ci ay loxo? Bu fekkee dañuy foqati mairie bi ci ay loxo, mooy loolu mooy ku fital fol fital fol la. Parce que man wax naa ko fi ne dañoo coup d'état Barthélémy Dias, Abass Fall juróomi nit a ko fal, moom du maire, du maire de. Maire bi ñu fal Dakar, ñëpp jóg voté ji, ñëpp xam nañ kan la, ñu coup d'état ko. Donc nag yaakaar naa ku coup d'état, bu ñu coup d'état yi du yàq dara. C'est-à-dire mooy seen guerre crypto personnel yooyu ñu nekkoon rek.
Mairie baa ngi nii, bu leen neexee ngeen ñëw jël.
Mais yooyu yëpp, loolu yëpp ay mbir la yoo xamante ni boobu ba léegi mairie Dakar amul kenn koo xam ni falu nga Dakar, fal la nga toog ko toog bu dal, liggéey ak sa xel mu dal. Depuis ca Khalifa Sall ba tey, politique mooy jëlee maire Dakar place am. Noonu la demee parce que politique la. Sénégal ba léegi ci politique lañ nekkoon, boobu ba léegi ci politique lañ nekk. Bu Pastef nag gën a yées parce que seen biir la ñu nekk di xeex. Bu njëkk sax da ngaa gis ne opposant la, kii parti bi la bokk, mais ñii ñoom seen biir lañ nekk di xeex. Ba pare bëgg ñun le peuple bi nga xamante ne dañu tuur suñu deret, perte suñu temps, xeex, ñu privé ñu suñu liberté, suñuy doom dee, ñu jël suñu xaalis joxe ko ci def lépp lu ñuy def, maanaam lépp lu taalibe def ak sëriñam, ñun defal nañ leen ko.
Ci benn vidéo Barth tamit doon wax ni ñoom ñi ngi reyante seen biir, nañ toog seetaan, bu leen kenn yàqal.
Ah, lu
parce que ñoom ils s'opposent entre eux, donc jarul opposition bi di manifester.
C'est-à-dire ils s'opposent pas entre eux. Man moo boobu sax gëwuma ko parce que baat boobu lañ bëgg ñoom ñaan ñoom ñoo fi nekk, ñooy opposition, ñooy pouvoir. C'est pas vrai, l'opposition existe bel et bien. Barth mi ngi dem di def tuuru Dakar, tuuru Sénégal, di dem fu nekk di sensibiliser. Khalifa Sall barki démb def na congrès, ñëpp gis nañ ko. Thierno Alassane Sall, ñëpp gis nañ li muy def. Opposition bi yaa ngi gis, yaa ngi leen gis ci parlement bi, ñi ngi def lu ñu mën malgré Pastef nekk seen biir di xeexante seen biir ñoom.
Waaye nag ci congrès Khalifa Sall boobu, Khalifa dafa am, Khalifa nee na objectif bi mooy rek bëgg ñoom rek ñuy exister sur la scène politique et que en réalité y a même pas de bruit et que lu nu mel moom coup de théâtre la.
Waaw, loolu lecture Khalifa Sall la rek. Man awma lecture boobu. Ah, man Abdou Karim awma lecture boobu. Dama jàpp dañoo am problème parce que gis nga bandi moom la, chaque fois dama koy répéter, ay bandi bu ñu defee seen deal ba pare, ba deal bi sotti, bu ñu pare partage butin bi la ñuy reyante. Pour man lii c'est tout à fait normal. Sunu borom subhanahu wa taala malikul mulk Mi nga xam ne lu ko neex lay def. Moom nee na ay nit Penda Karim bu ñuy ànd te man sama jëmm ji taxul mu ne leen boole ba ñuy ànd, loolu moo leen ñuy tàqale. Loolu kàddu Yàlla la.
Waaye nag des fois Karim, li Khalifa wax day neex a gëm. Parce que même bi ñu xoolee lendemain meetingu président Diomaye, waaye coalition Diomaye, président ba muy dem Kenya, gis nga poignée de main chaleureux bi nga xamante ni moom ak le premier ministre échangé nañ ko. Je veux dire, souvent booy xool ci image, ci liñ lay wan ñoom ñaar, dafay jafe tamit nga gëm ni dëgg-dëgg ñaar ñi am nañ problème.
Waaw, man sama problème du loolu. Problème mooy ce serait maanaam dafa am loo xam niveau boobu pour man.
Image baa ngi nii, xool sourire président.
Mais pour man duñ fa egg parce que dafa am fu ñu jëm, am ñu leen teg bët di leen xool. Am na loo xam ne duñ ko def fii. Mais fii da nga wax ni Ousmane Sonko moo nekk di defar cravate Diomaye quoi, du loolu la ñu wax ni. Mais man xam naa Ousmane Sonko bu baax, maquette man la. Parce que dafa xam na ni moom Ousmane Sonko, il a très bien compris que ni Pastef kese, électorat Pastef du ko fal. Xam na ko, moo la ko gën a xam de. Pastef a perdu tout ses, maanaam nit ñi dañ leen a bàyyi. Waa Pastef dafa bëri ñu bàyyi Pastef, surtout jeunes yi. Léegi nag moom xam na ni Pastef du ko fal. Xam na ni masse silencieuse, xaaral rek ma daaneel Penda, masse silencieuse, maanaam ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon, nekk ñoo xam dañuy nekk si kër yi ne parti di ay gor, jàng fi ñu war a jànge, juddu fi ñu war a juddoo, topp ñu kenn ci ñàkk fayda, am seen i diplôme wala ñu nekk ay nit yu diine, nekk ci kër yi, ñu yar leen ci normal, ñu yar leen normalement, ñooñu ñoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo tax ñoom ñu am 54 %. Te 54 % Penda bariwul. Léegi ñooñu nag, li ci xew ci diggante bi lu ci baree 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 bari, dañoo bàyyi Pastef, bàyyi ñañ li taxoon ñu topp leen ñoom. Ousmane Sonko nag ñooñu lay jéem a récupérer waat nii. Geste bii nii, Ousmane Sonko maquette man la, geste maquette man muy ñëwaat nii pour wan gars yi ne leen Bara Ndiaye au fait li muy def du man, man je respecte le président, pour wan leen ni xam nga loolu la rek day won. Xam nga moom day jouer kaw, day affiché kaw, jouer indo. Maquette man la.
Mais ndax
lii pour laal sensibilité sénégalais yi.
Mais ndax moom
wan ne moom mi ngi ormal président bi, te moom orma boobu noonu nekkul ci moom, jëfewu ko, day fàtte.
Mais kon dans ce cas là ñi ànd ak moom tey ji di attaquer le président Diomaye, ndax waruñu roy ci moom?
Mais moom laa la damay la, c'est que yow comprendre de ñiy attaqué, c'est que kañ ngay gëm ni Bara Ndiaye lu mu wax Ousmane Sonko moo ko wax loo? Bara Ndiaye information mu am Ousmane Sonko moo ko wax. Yow kañ ngay gëm loolu, Penda?
Garabu garab.
Amul lu muy wax loo xam ne Ousmane Sonko ah xamu ko wala waxtaanuñ ci wala Bara Ndiaye, c'est que naar bu ndaw lu mu wax ca xayma ba la ko dégg. Lii man maa la ko wax. Ousmane Sonko au fait moo nekk di jouer jeu pour gagner beneen sens sénégalais yi, pour gagner sensibilité sénégalais yi. Wax naa la ko fii la fa passé ne la dafa nekk di parce que xam nañ sénégalais émotion lay toppee nit. Instant dafa bëgg gagner sensibilité sénégalais. Léegi bëgg na am ñoo xam da leen di préparer ñuy dóor ay marteau ci suuf comme ñoom Bara Ndiaye yooyu, mais Yàlla da ko nattu parce que ñoom léegi ci pouvoir bi lañ nekk. Loolu mënutul mel comme avant, comme jamono opposition nga xam dañ naan parti bi dafa parti bi ay nit yoo xam mënoo leen contrôler, xam nga ñi dañoo nekk fay def ay live. Loolu amatul. Bara Ndiaye député bu officiel, député Pastef la buy wax au nom de Pastef, nekk ci parlement wu sénégalais yi di wax. Waa Pastef ñoo sénégalais dañu ko voté au nom de Pastef, mu yor kaddu waa Pastef.
Yamatu ci sax, moom nee na moom.
Voilà.
Président démissionné.
Mais moom la yooyu muy wax nag waxu Ousmane Sonko la. Xam nga ni moos ku taxaw di réclamer démission wu Diomaye, da nga war a réclamer démission wu Ousmane Sonko, da nga war a réclamer démission wu Pastef. Ñoom ñëpp a war a démissionner parce que bu ñu demee ba ñoom ñaar ñu am ay problème ak fi Sénégal toll ak li ñu waxante woon ak ñun ak fi ñu jaayante ak ñoom yëpp, mooy dañoo war a taxaw gore ñoom ñaar ne ñun mënuñu organiser ay élection yoo xam ne dañ koy anticiper, boole présidentielle, local ak kii ak législatif. Ñu defaraat Sénégal, changé waat lépp, tëggaat constitution yi, tëggaat lépp. Loolu mooy dëgg.
Mais soo waxee waxu législative bi,